الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Mbokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp, di dénk fépp suñu kàddu àgg, ñu gën a maase teg sunu tànk ci ragal Yàlla, muy taqwallah, te mooy jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Tomb biñ ci tànn tey, ay laaj yu wuute la te bokk fenn fu nu jëm. Bokk yi, buñ jàngee Alxuraan, danañ ci fekk baatu barke lu ëpp aw yoon, maanaam daal ëpp na wenn yoon. Am na fu muy waxee ne waa dëkk bii, booba waa dëkk sangam lay waxal, suñ maase woon ci gëm Yàlla, teg seen tànk ci taqwa, mooy bàyyi ay tereem te sax ci ay ndigalam, dana leen ubbil barke bi ne ci asamaan si, ca asamaan sa ak ci suuf si, lépp ñeel leen. Walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard. Am na fi muy waxee rek ne, fi muy waxee itam ne tabaraka smu rabbika dil jalali wal ikram. Turu Yàlla dafa barkeel. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it nee na ci jëflanteeb àdduna, tudd na ca diggante jaay ak jënd. Nee na bu ab jullit di jaay, lu mu war a jaay, ab jullit soxla ko tamit lu ab jullit war a soxla, kiy jaay su waxee dëgg ca la muy jaay, ki koy jënd it fas ko yéene jariñoo te Yàlla jaamoo ko Yàlla, nee na su boobaa barke nuyu na leen te du tàggooteeg ñoom. Waaye su fekkee kiy jaay daa am lu muy nëbbu, li muy nëbbu di ko jaay nag mën naa bari, mën na caa bokk loo xam ne ab jullit waru koo jaay. Ka koy jëli ci moom it du lu mu war a jënd. Ñoom ñaar suñ ci jëflante itam, safaanub keem wa leen di dal, barke du ca wàcc te day yóbbaale lu mu fa fekkoon it, te nit ki amee woon ko ci anam gu mu ko war a amee. Sayyidina Anas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, wax na ko ba tàyyi moom Anas, ne ko saa boo génnatee ba agsi sa kër, nuyu leen. Bu doon ci suñ jamono, kenn ku ne nga jaar ci aw santam ba mu xam ne nuyu nga ko. Nee na ko loolu kër gum sax barke duutu fa jóg, dugg na fa te duutu fa jóg. Yaa bunay ida daxalta ala ahlika fa sallim takun barakatan alayka wa ala ahli baytik. Ci kër ji nit dëkke nag ci kaw suuf, bu kër këree ba jant bi so, waxtu wàccam jot, am na ci ñooñ dañ naan ngéej bët setaat bañ xëyaat, ndax seenub liggéey moo ko laaj. Waaye liggéey boobu yëpp, bokk yi, la ca ëpp la tax nit di ko liggéey, la ca gën a bari mooy dunduk addunaam, mu am ca lu ko leer ci ne fii ak mi ngi dund dana am lu mu dunde, dana am lu mu dundal ak njabootam, dana dundal, dana dimbale it képp koo xam ne ndimbal war na sa diggante ak moom. Am na ñuy fas lool ci seen liggéey ba tax duñ sañe sax nelaw, duñ ko tal. Waaye su boobaa dañuy gis ne li kër kër ji bari bari, day mel ne taxut nit ñi am jàmm ca wut googu ñu koy wut. La koy waral mooy barke daf ci dul am. Laaj yu bari yee nag bokk na ca mooy buñ ko tàmbalee ci jaamu Yàlla yi ñuy jaamu Yàlla, koo xam ne ba mu doonee mukallaf ba fii mu nekk, buñ ne hayya ala salaati, hayya ala falaa, mu bàyyi lam doon def. Bu weeru koor jotee mu ma ngay liggéey di jéem a génne azaka, ma ngay jéem a liggéey ngir génne azaka, te it mën naa am mas naa dem Makka.
Waaye day mel ne kër këram jooju ci jaamu Yàlla gi, boo jëflanteeg moom rek, rakkaam yi bari yi mën na laa jaaxal, jàng alxuraanam gu bari gi mën na laa jaaxal, jàng xasidaam gu bari gi mën na laa jaaxal. La koy waral mooy jaamu ko daa barkeelut, mënu koo tàggaleeg wax muy dañ, mënu koo tàggaleeg yéene nit ki ab safaan. La ko koy xañ nag mooy da ko du def te Yàlla tax. Yàlla ca jóge, moo tax barke mënu caa nekk. Yàlla la ci jële moom, waaye Yàlla du jóge fenn, waaye moom moo ko ci jële. Ndax koo xam ne day bëgg ñu naan saa su nekk balaa tëdd danga koy bàyyi muy julli, xawma waxtu wu muy tëdd naafile nag. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mi ngi gën a ci biir néegub nit ki, waaye boo tëddeeg nit ñi kenn du nelaw, ndax njàngam alxuraan mu bari, ndax njàngam xasida mu bari ak julli yu bari. Te bu dee yow kenn nga ne watt wattaaral, munta am barke ndax Yàlla taxut. Moo tax mag ma bañ ko ne diw de balaa xëy dana jàngub kaamil, mu ne mi ngi def lu baax. Ñu ne ko waaw, ndax loolu mënu na bala mu sëppi tànkam jàngub kaamil door a dem ndékki ji. Mu ne ah, alxuraan di ku ko wax tàmbalee ko fa mu tàmbalee ba fa mu yam da nga fa yàgg. Atte bu maandu la. Waaye bokk yi koo xam ne xëyagut wàcc ay tànkam jàngub kaamilam, ku ko fekke ba di ko xam, rawati bis bu set. Kon bokk jaamu Yàlla itam li muy taxoog ñun lépp mat naa sellal ndax mu am barke. Waaye faw ñu laaj suñ diggante ak waxtu yi nga xam ne dañ koy jeexal ci lu bari. Léeg-léeg ñu jeexal ko ci lu bari ba bu ëllëgee bu ñu layoog moom du ñu ca peeseel dara, ndax dara Yàlla nekku ca. Loolu nag ñii fanaane nangam wala ñu di ko yendoo nañ ci bàyyi xel bu baax. Waaye faw ñu laaj barke gi daan ne ci aw ñam. Aw ñam, ku ne xam na ni léegi la lekk gën a bari ci ay jamono. Lekk gu ne mën naa am, am na ñooñu it mën nañoo am lekk gu ne, waaye lekk ga la muy bari bari ak lam leen di wër wër téewut ñu dëkkee ab xiif. La ko waral mooy lekk ga daa barkeelut, dafa barkeelut. Maanaam dañ ko dul lekk ngir jaamoo ko Yàlla, dañ ko dul lekk ngir di ko jaamoo Yàlla. Waaye faw it ñuy laaj ba xam alal yi ñuy kër kër di ko denc di ko wut, lu tax du doy? Barke da ca néewul. Su ma ko bëggee tënk daal mooy dama naan bis bu set ñuy kër kër yi di wut te duñu tax a am, bis bu set ñuy jàng di dem ak dikk te duñu tax a xam. Am na ñooñ dañuy def 20 at gannaaw buñ dalee, boo ko boolee muy 27 at. Diplôme bu nekk ñu lim ko ba ne la am na doctorat. Mi nga xam ne moom bu fekkee am na yu ko féete kawit, bala nga caa jot da ngay am doctorat. Te kon ginnaaw boo ko amut doo mën a am yooye. Kon doctorat moo leen jur, lu kawe lay doon. Waaye teewul bu waxee ak yow rek mën nga koo xeeb, ndax njàng wala muy gudd gudd, la muy rëy rëy, daa barkeelut. Li ñuy mujje mooy loo wax mu ne est-ce que mën na nekk rek, est-ce que mën na nekk rek, te moom la ñuy yaakaar mu ubbi ñu. Waaye ñi ñuy fay weer di ko lim muy lim bu bari, am na si ñooñ lañ leen di jox weer wu nekk, nit mën naa dund ba faatu te du ko mas a am, te ñu leen koy jox weer wu nekk. Waaye teewul bu ñu leen ko joxee balaa mën 3 fan ñu tàmbalee waatal leb. Kon ñooñu seen alal ja, seen weer woowee barkeelut, daa barkeelut. Alal ja bari na waaye barkeelut, ndax dara Yàlla nekku ca itam. Ba ñu koy wuuti lañ ca doon wuti rek mooy la leen taxoon a jóg rek, waaye sédduñ ci Yàlla benn cër. Mooy tax du mën a taa. Léeg-léeg nga dégg ku ne moom loxoom daa bënn, lu mu am mu dem. Na seetaat digganteem ak pas-pasam ak li tax muy wut. Waaye nag bi ci gën a yéeme mooy koo ne Yàlla na nga dem aljanna, mu ne amiin. Waaye boo ko ne Yàlla na nga dee, mu ne samam noon nga. Te kenn mënta dem aljanna te deewul ba noppi. Ak dund moo ci gën a yéeme, da nga gis ñu am 50 at Ñii 60, ñii juróom-ñaar, ñii juróom-ñett. Te koo ne ci wan leen ma, wan leen ma diw lim defagun ci dundam, duñ la mën a wan dara. Du doon luy amal njariñ xeet wi, du doon luy amal njariñ diine. Kon gudd fan nekkut ci ay at yu ñuy lim, waaye fexe ba bu amee 50 su fi bàyyi ko itam bàyyi fa lu nit ñi jariñoo, xeet bi di ko bàyyi jariñoo, diina di ko jariñoo. Loolu mooy dund gu barkeel. Rawati nag mu am 60 at, 70, 80. Kon lépp loo xam ne dindi nañ ci Yàlla teg ne mën nga ko foo seen mun a yëng, waaye du barkeel. Bu ca barke nekkatut nag, bu ëllëgee jërul muy séentu lu ko ci Yàlla war a fay ëllëg. Yàlla na ci Yàlla musal. Bu fekkee kuy wax la nit ñiy dégg, Alxuraan mooy ndey wax yépp. Am na kuñ ko ne yow luy sab liggéey, mu ne damay wax rek. Ñu ne ko loo koy firndeel? Mooy damay jàngale Alxuraan. Ñu ne ko Alxuraan di jàngale ay wax la moom, faaw nga wax. Waaye nag Alxuraan Yàlla daf ne ay wax la, waaye barke nga ca. La cay def barke mooy lam lay wax nga di ko topp, lam lay tere nga di ko bàyyi. Hada kitabun anzalnahu mubarakun fattabicuhu wattaqu laallakum turhamun. Kon Alxuraan barkeel gi wax barkeel, bu dee Alxuraan lañ jël, mooy di topp lim lay digal, di bàyyi lim lay tere. Moo ne barke it day feeñ ba ci koy àndal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci ku ñuy àndal mooy nit ku baax, koo xam ne boo toogee ak moom sa diine dana dolliku, sa xam-xam adduna dana dolliku. Moom la sëriñ bi wax ne wala tusaahib gayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tunal muraad. Booy tànn grand place, tànn grand place boo xam ne boo fa jógee sa xam-xam adduna da nga ci gën a ubbiku, da nga gën a yeewu ci adduna, gën a yeewu ci sa digganteeg Yàlla. Kon ànd boobu barke mën na caa am. Waaye ànd boo xam ne bii danga naan tey moom la moo gën ñëpp, bu ëllëgee nga ne damaa juumoon, moo yées ñëpp. Wala tey nga ne diw moo yées ñëpp, ñëpp jàpp loolu, ñi la gëm ñëpp jàpp ko. Bu ëllëgee nga ne moo gën ñëpp, léegi ban lañ ci jàpp? Ba nga waxoon démb wala ba nga waxoon tey? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it nee na li gën a teg neex a teg loxo mooy rek fu ngeen di lekke ngeen woo mbooloo mi ñu sukk ci lenn ndab, nga bokk ak ñoom di lekk, lekk googa barke dana ca am. Waaye nee na su ngeen dee ku nekk tibb ci palaatam di koros koros yi, mën nañuy koros koros lu yàgg, am kuy dollee ko dolliwaat, bañ naan dafa bëgg lekk, te fekk la muy lekk moo barkeelut. Lekk du lu ñuy tibb di sex, waaye cim xel lay nekk. Bu fekkee tiim nañ ko ñëpp tiimandoo ko, di yorandoo, di yukkee, di yukkeendoo, ku ne am xelam dana dal ne ñun ñëpp mën nañ see añ, lii de doy nañ ñun ñëpp. Ku ci nekk laal lam war a laal. Am na jenn dara ju mag ju nekkoon Tuubaa, mi ngi fi ba tey sax, waaye danañ def ñooña bu ñuy jëfandiku day am ku leen taxaw tiim leen, ku tibb bu mag mooy la wàññil. Bu ko defee bu dellusiwaatee mu la laalal nangam ba ndab li daj. Am na ci bala dellusiwaat ci yow fekk doyal nga, ñu tegal ko ñeneen. Loolu ñam bu barkeel la, ndax dañ koo yéeneente. Mooy fi muy waxee ne Yonent bi moo ne wa fi lijtimaai ala taami baraka wa fi tafarruqi nazgun laha. Qila li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ya rasul Allah inna naakul wala nashba. Qaal fa laallakum taftariquun. Qaalu naam. Qaal fajtamicuu ala taamikum wadkuru sma Allahi yubaariku lakum fiih. Kon bokk li ci gën a yomb rek mooy bokk di lekk. Waaye am na ñoo xam ne dañuy xool ne ku fa nekk ñu ne am na gaa yu fa ne de, ñu ne ko na xaar tuuti ndax man dama xiifagut. Bokk nag loolu bu ñu ko tënkee mooy ragal Yàlla ci boppam. Lu waay mën a yëngu ak yëngu ba lu mu rëy rëy, moo xam muy koy jàng di wut xam-xam wala kuy wut alal jum dunde dundal ca njabootam te Yàlla rek te war a taxit na ca jiital ni lii daf ci séentu ak pay bu ëllëgee, su boobaa dana barkeel.
Kon dund gu ay at yu bari amul njariñ ci dund, waaye barkeel moo ca am solo, bàyyi fi lu ñuy waxtaane. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foofu laay jeexale, daana def bu ñu nee maye nañ diw ak diw, lam ciy jëkk a ñaan mooy yàlla na Yàlla def barke ci diggante boobee. Baarakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa baynakuma fi xayr. Barkeb sëy boobu muy wax nag du alal ju bari yuñ ko def, du doom yu bari, du kër yu bari, waaye mooy ku ca nekk rek jub kocc, jub xocc. Sëy boobu sax wax na ca ne sëy bi ëpp barke mooy gëj ba ca gën a néew luñ ca def. A'zamu nisaai barakatan aysarahunna maunatan. Kon yàlla nu Yàlla defal barke ci suñuy jéego ak suñu dal, te dimbala ñu ba teg ñu ci taqwa te ñu bañ fa jóge benn yoon. Bu ma ko tënkee daal mooy nit ñi sañ nañoo laaj lu tax nit ñi xëy ak a wàcc di gën a bëgg alal, la ñuy amee ko su néew daa barkeelut, dafa barkeelut. Waaye lu tax nit ñi jàng ba ne arrata duñu xam dara, jàng wa moo barkeelut. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te musul seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.